Xam nga temps bi yaatuwul. Te waxtaanu xam-xam lu ñu war a préparer la. Te ñaar yooyu lenn ci amul. Mooy tax du mën a gudd dëgg-dëgg. Waaye nag ñun li ñu xam mooy siyaare nitu Yàlla deferoo kaay la, ndax dafay faj raggi, maana raggi xol yi, dafay hubbi itam buntu wilaya, dafay hubbi itam mboolem xiw yi. Siyaaratu arbaabi tuqaa marhamun yabri wa miftaahu abwaabil hidayati wal xayri. Loo xam ne mën nay dindi ragg ci biir, mën a hubbil njub buntam njub, man koo hubbil buntu xiw. Dañ naan li mat ak nit cosaanoo yépp mu ngi ci. Dañoo jàng inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Su ko defee istiqaama aaya bi mufassiroona yi wax yu bari am nañ ko ci, waaye wax yi lu muy bari bari, li ñu mën a wax mooy mat ak diina nit mën na ko jàppee ci aaya bi, ndax mat ci wàllu diina foo ko fekk kenn ci ñaari yëf ci lay fondement woo. Benn, dangay xam lii dëgg, gindeeku dootoo réer, wala nga xam li xiw, lii xiw di ko jëfee nekk ku xiwe. Foo fekk alkamalu islam yi, benn mu ngi cosaanoo ci maarifatul xaqi wal ihtidaawu bihi wa maarifatul xayri wal amal bihi. Léegi nag loo xam ne miftaahu abwaabil hidayati la, kon xam nga ne maarifatul xaqi wal ihtidaawu bihi mën na ci amee. Miftaahu abwaabil xayri la, kon nga xam ne maarifatul xayri wal amal bihi mën na ci amee. Te ñaar yooyu ñooy aslul kamalil islam yi. Yooyu la alquran wax ne kum ne ci moom fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Su fekkoon loolu rekk de la ci nit mën a wax ci ngëneel, loolu rekk de jar na dagg réew ba réew. Te loolu lenn la ci ngëneelam. Kilifa gi ñi nga xam ne nag ñun moom lañ fi nekkatoon, mu defal ñu lépp lu ñuy defal doomu soxna. Li nga xam ne ci la nekkoon mooy jaamu Yàlla, da ko dëppaleeg sunna, de ci de xooteel sunna itam. Suñu wax ak moom mooy na ngeen fonk seen diina, ngeen di jàngal ñi ngeen xame, de leen wan teggi hin, de ànd ak ñoom, de jaamu Yàlla, de liggéey, de rafetal xàndoo gi. Loolu la ñu daa wax. Waaw, loolu la ñu daa wax de. Waaw, na ngeen toppatoo seen diina bu baax. Mu ne nit ki nga yore ko di ko dundal, de ko jàngal, de ànd ak moom, de jaamu Yàlla, mu ne loolu benn karaama tiimu ko. Benn karaama tiimu ko. Nit ki boo koy jàngal, di ànd ak moom, di jaamu Yàlla, yaa de ki nga xam ne ni nga mel bu ci xooloon te waxoo ko dara itam war na mën a baaxee ci loolu. Aussi yaay ki nga xam ne li nga koy wax su ko déggee te mosula gisit war na mën a baaxee ci yow. Kilifa gi ñu fi nekkatoon de loolu de la ñu daan wax. Loolu nag wax dëgg, wax dëgg ku mel noonu kenn du laajte, kenn du laajte daal ni mu demee, dégg nga? Waaw, nit la ku xam ne daal léppam ci misaanul adli la ko tegoon. Mooy nekk ci miile rek, bañ a nekk ku sàggan, bañ a nekk ku ëpp nit, parce que sàggan bokkul ci diina, ëpp nit itam bokkul ci diina. Diina màndu la, mandu la ci pas-pas, mandu la ci jëf, mandu la ci jikko. Jikko boo gisee ne di tagga rek, xamal ne ci ab miile la nekk boo xam ne bu jengoon jëm ci boor bii rek dootuñu ko taggat ndax dootu du jikko booba. Bu jengoon jëm ci boor bii rek dootuñu ko tagg ndax dootu jikko booba.
Léegi par exemple, lu mel ni saxaa mooy lan ci waxi arab? Ma ne as saxaa mooy lan ci waxi arab? Du ah saxaa, waxum saxaa, saxaa mooy tabe. As saxaa u mooy tabe. Waaw, loolu la ko arab di wax. Léegi moo di alal ji da nga koy amee, nga xam ne lu am xorma la, waruñu ko caaxaanee, nga am fu lay téye ko bañ ko caaxaanee. Bu lu ñor ñëwee, nga am xolab jàmbu ko def ko ci. Mais boo amee xalal tëxee ko ba mënoo koo def ci lu ñor, yow nekkatoo jagalkat, ku ñaw, ku nay nga, ku nay nga. Boo amee alal te lu ñorul nga de ko ci def, dootoo ku tabe, yàqkat nga. Gis nga ko de, gis nga tab mu ngi ci diggante mën a yàq ak nay. Waaw, jikko la boo xam ne misaan mu ngi nekk baynal buxli wa tabdiir yi. Tabdiir mooy mën a yàq, pasare alal. Bu ñu demee sajaaxa, muy njàmbaar, noonu la demee. Xam ne sa bakkan bi joxuñ la ko pour yow nga caaxaanee ko. Souvent lépp loo xam ne sànq sa bopp la, doo ko nangu. Waaye itam nag am na loo xam ne kuy sàmm xormaam waru ko mayee. Te góor góorlu nag ba dee moo gën dund ci toroxande. Léegi nag nga am fulla ju toll ni lépp lu xam ne dafay niru sàggane sa bakkan bi, doo ko def. Waaye nag lépp lu xam ne day niru sànni sa xorma it nag, da nga am fu lay topp ko. Loolu mooy sajaa. Mais nag su fekkee yow da ngay dem di sàkk di sànni sa bakkan bi ci lu ko jarul, kooku du njàmbaar, taxawur la. Da ngaa palam palami li nga def, seetu loo ko, xam nga du njàmbaar. Su fekkee ne itam yow mënoo dem ba sàmm sa xorma, kooku doxatut itam kii dootu sàmm xorma, lim mooy jubnu rek. Jikko boo gis sëriñ bi di tagg noonu la. Bu ñu demee ba ci xaqaay diine yi noonu la. Waaw, bu ñu demee itam ba ci jëf yëpp noonu la. Toujours nag misaan boobu nag toujours rek ci la daan ànd ak ñun. Waaw, am na ku ko tagg ci benn xasiidaam, daa wax ne tahdi ila asrafil asiya, da ñuy gindi ci mbir yi gën a baax. Waaw, satiya te muy bi digg doomu, xam ne nekkul jéggi dayo, nekkul itam, waaye nuñ ko waxee sàggan, nekkul itam. Yaa muslihan fi yadayhi xayru misaani. Li ko def mooy dangaa nekk defarkat boo xam ne misaan bi gën moom nga yore, misaan bi gën moom nga yore. Waaw, ki ñu àndatoon daal, wax dëgg Yàlla, noonu la àndee woon ak ñun. Waaw, lépp daal soo la ko tegoon, dégg nga. Waaw, man bind naa ci moom xasiida, xasiida bi wax naa ci loolu. Waaw, tahdi ila asrafil asiya wa awsatiha yaa muslihan fi yadayhi xayru misaani. Waaw, noonu daal la àndee woon ak ñun. Waaw, léegi da leen jàngal nit ñi, di ànd ak ñoom, di jaamu Yàlla, di liggéey, te rafet ni ngeen rafetal ni ngeen àndoo. Noonu daal la àndee, wax dëgg Yàlla. Waaw, baax na. Waaw, bu ko defee li wax noonu mu ne mooy mifta abwaabil hidayati, mooy mifta abwaabil xayri. Te nag alkamaalu islaami yëpp nag ci ñaari yëf lay cosaanoo: maarifatul xaq wal ihtidaa bihi, maarifatul xayri wal amal bihi. Loolu moo tax bu fekkoon loolu rek la ñu wax ci siyaare, loolu doy na.